Nun jullit yépp nu moy ci yii ñu boole, mooy wa'tasimu bi hablillahi jami'an. Lu nit di bokk rek, yii ko gën. Bu nu jëfee ndigalal sunu borom ji nag, dinanu booloo, dinanu bennoo, ndax dañoo wax ne ad-diinu yujmi' wa dunya tufarriq. Diine day boole, adduna day teqale. Ñu dégg ci ne bu ñu toppee adduna fàtte Yàlla, dootuñu ko sédd ci li ñuy def. Kenn ku ne intérêt boppam rekk koy yitteel. Bu boobaa du bàyyi xel moroomam miy loru, na am lim bëgg rekk. Bu ko defee xiiroo di am, ŋaayoo di am, mu daldi jur bañante akuk teqalikoo. Moo tax boroom xam-xam ba waxoon ne kullu mushkilatin waraaha almaal wal jaah. Jafe-jafe bu jullit ñi am rekk, boo ko settantalee di nga gis ne poñetum adduna ak daraje adduna ñoo ko lal. Sunu boroom xamoon na ne bu nu nee wa'tasimu bi hablillahi jami'an tamit, adduna mën na noo teqalee. Moo tax mu artu nu nenu wala tafarraqu, bu leen teqalikoo mukk. Dañoo wax ne sharia lum la tere lu ne day fatt yoon ya ca jëm. Kon bu nu sun boroom nee bu leen xàjjalikoo, tere nanu tamit lépp luy sabab sunu xàjjalikoo. Bokk na ci liy sabab sunu teqalikoo te Yàlla wax lépp ci alquranul karim, xeebante, di ñaawalante, di kokkalante. Yàlla tere nanu ko. Yaa ayuha alladina amanu laa yasxar qawmun min qawmin. Bokk na ci sabab yooyu di ayibalante wala di wone sunu ayibi moroom. Yàlla tere nanu ko. Wala talmizu anfusakum. Foofu sax mën nanu fee déggee ne jullit bi daa war a jàppe moroomam ne boppam, ndax waxut moom Yàlla laa yalmiz baadukum baadan, bu ko kenn def moroomam, waaye dane wala talmizu anfusakum, bu leen ko def seen bopp. Kon ku ne war a jàpp ne kuy sikkal moroomam wala muy wone ayibi moroomam, boppam la ko def. Bokk na ci sabab yooyu ñaaw njort ci sa moroomum jullit. Yàlla tere nanu ko. Yaa ayuha alladina amanu ijtanibu kathiran min alzann inna ba'da zanni ithmun. Bokk na ci sabab yooyu di luñutu sa mbiri moroom. Waa moom lu muy liggéeye, waaye fu mu jële alalam ji, waa moom lu mu séq ak diw, kii xawma lu muy lijjanti, waaye bés bu set mu romb ma jëm nii. Yàlla tere nanu ko. Wala tajassasu. Bokk na ci sabab yooyu di jëw sa mbokkum jullit, di yàqub deram, di ko waxal lu ñaaw ak di ko sosal. Yàlla tere nanu ko, bay méngale jëf jooju ak lekk sa yaramu moroom. Wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an yaakula laxma axihi mayitan fa karihtumuhu. Kon mbokk yi, faw ñuy moytu yooyu yépp bu ñu bañee ak xàjjalikoo. Waaye ngir sunu bennoo mën a am te sax te neex, faw ñeenti yëf yi: altaxabubu wa taawunu wa taxaawuru wa tazaawuru. Bu njëkk bi mooy faw ñu bëggante, soppante, yéenente jàmm. Ñetteel ba mooy di diisoo, di waxtaan, di weccante xalaat ci luy rattaxal diggante yi, ci luy dëgëral booloo gi ak bennoo gi, ci luy defar sun mbiri àddina ak àllaaxira. Lii bu amee ak déggoo am ak yëgante am, bu boobaa daañu mën a yëkkateendoo di tegandoo. Ñeenteel ba mooy di demlante, di nemmikonte, di yëgante. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna rajulan zaara axan lahu fi qaryatin uxra fa arsala allahu lahu ala madrajatihi, ay ala tariqihi, malakan, falamma ataa alayhi qaala ayna turid? Qaal uridu axan li fi hadihi alqarya. Qaal hal laka alayhi min nicmatin tarubbuha? Qaal la, gayra anni ahbabtuhu fi llah. Fa qaal inni rasulullahi ilayka bi anna Allaha qad ahabbaka kama ahbabtahu fii. Mbokki taalibe yi, kon ci tënk rek, ndax waxtu xat wi, nanu góorgóorlu ci jaamu Yàlla bu baax, di bàyyi xel dee, di bàyyi xel bàmmeel ak bés penc ba, ñuy sàmmonteeg xàq yi dox sunu diggante te gën a benn la sunu bopp, tey moytu lu nuy xàjjale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.